Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaas wa bi xayri kitaabin yahdi lillati hiya aqwamu. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey nag damay sos ak yow rek buntu bu bees bu ñuy tuddee sawmu ramadaana, muy war weeru koor. Ndax li olof di wax, lu xew rekk di jàmbat, te jamono ji njàmbat gi yeeg yëkkati ko yépp, wax yi ak xel yeeg xol yeeg xalaat yi mi ngi jëm ci weer wu màgg wu tedd wi ñiy dëgmal. Mu nekk gan gu tedd gu sell gu takk ñetti valisi xéewalam, fas yéene gane si ñu ñun xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Takk na valisu xéewal ju ñuy tuddee yërmande, ne képp ku ma teral ma sotti la yërmande ba nga doyal. Ñaareelu valis ba mi ngi ko feesal ak njéggal, ne képp ku ma teral, sama borom bi ma xebal ci yéen, ma nekk ak ganam, bàyyee ko ci moom ñëw ci yéen, dana la jéggal say bàkkaar. Ñetteeli valise ba nag mu ca gën a neex te mooy libéré, goreel képp ku ko teral ci safara. Moo tax yonent bi daan wax ne weer la wow, fukki fanam yu njëkk yëpp yërmande la, ñaareeli fukk ba yëpp njéggal la, ñetteeli fukk ba yëpp goreel la ak libéré képp ku ko teral ci safara. Kon nag nañ bàyyi xel ne am na weer wu màgg wu takk ñetti teraangay xéewal yile, fas yéene ñëw gane suñu. Moom koor moomu danaa la ci waxtaanal waxtaan wu xóot ak wu yaatu nag. Waxoon naa la ko, koor arab yi ñu ngi koy tuddee asawmu. Asawmu nag luxatan mooy tekki rek al imsaaku, mooy ngëbu. Waaye dana tekki tamit ar rukóot ak dal, bañ a yëngatu, taxaw toog dal, yëngatoo, defoo dara. Su boobaa mën nañu wax ne saama rajulu. Ba tey tamit dana ñëw tekki ngëbu waxatoo, dangaa noppi rek, waxoo kenn.
Kooku moo doon koor ak suñu maam ju tedd ji Sayyidatuna Maryama mi ne woon inni nazartu lirrahmani sawman, ay imsaakan anil kalaami. Kon koor, baat bi li muy tekki ci luxa dafa bëri. Dana tekki sax bu jant bi nekkee ci digg asamaan, nekk ci digg bëccëg bi, ba dégg nga ay yaaram yi di wax ne saama nahaaru. Naka noonu dana tekki moom koor ngelaw lu doon yëngatu ba ci kanam mu dal, yëngatuutu, defatut dara. Arab yi danañ koy wax koor. Kon boo demee ca Ibnu Manzur, yooyu ma wax la ca yëpp ma ngi ko cay indi. Mu ne as-sawmu masdar la, mu bàyyee ko ci fi'l ju ñu tuddee saama yasuumu. Ñaari masdar la am. Masdar mu njëkk ma mooy sawman, masdaram ñaareel ma mooy siyaaman. Moo tax ngay fekk sawmu ramadaana, léeg-léeg nga fekk ci mu ñu ne siyaamu ramadaan. Kon ñaari masdar yooyu la am: saama yasuumu sawman, saama yasuumu siyaaman. Moom nag maxuusun min maddati sawama. Cosaanal baat bi mooy ci ayin gi waaw la woon. Moo tax sax ba nga ca dugalee mu daari woon rek, nga de yasuumu, ba masdar ma ñëwee sawman. Su ko defee nag muy tekki al imsaak, mooy ngëbu ci lu mën a doon, nga ngëbu ca rek, kooka sawmu lañ koy tuddee ci luxa. Danañ koy wax tamit sawmu namu ci rukuut fii makaanin, sax ci benn place, fekk demoo fenn, déplacé woo, defaloo fenn. Ay na rajulu nga ne saama fii makaani yi, ay sax na ca place am ba, mooy demut fenn rek. Naka noonu tamit danañ koy wax ngëbu walis ngay wax, ku la mën a wax ku dem ràcc jëm ci wax yow nga noppi, muy inni nazartu li rahmani sawman. Danañuy wax sawmu tamit namu ci rukuudu reexi, ngelaw lu dal yëngatuutut. Danañ koy wax namu ci istiwaa u shamsi intisaafa nahaari, mooy yemook jant bi ca digg bëccëg. Su ko defee ka annaha rakadat inda tadwimiha, maanaam jant bi mel ni dafa taxaw taxaw benn place ca nam doon yëngatoo. Yëpp Ibnu Mansour ne na danañ koy jëfandikoo ci baatu koor. Siixatu mubaalaxa ma nag sawaam lay doon. Moo tax bu ñu la waxee rajulun sawaamun wala ñu rajulun qawaamun, mooy koo xam ne bëccëg yëpp, bëccëg yi dafa koy woor, waaye guddi yi tamit dafa koy naafila. Kon baat bi wax naa la ko soqeeku waay ba arab dana wax sawmu namu ci sax walis ngëbu ci lu mën a doon. Dana koy wax namu ci jant bu nekk ci digg asamaan. Dana koy wax namu nit ku sax ci benn place, déplacé wut. Danañ koy wax namu ci ngelaw lu doon yëngatu far mu dal, yëngatoo tut. Yooyu yëpp ci baatu sawmu ñu ko ci appliqué. Xataa danañ koy wax sax namu ci fas woo xam ne dawatut, dafa taxaw benn place. Moo tax nga dégg yaaram yi wax ne wa saamatil xaylu ida lam tazal raakidatan gayra markubatin. Fas wi bu demee nekk koo xam ne dafay dox di saju moom kenn, kenn waru ko, newul ca kawam, dañ koy wax ne maanaam saamatil xaylu, mooy su fekkee ne kenn warut ca gannaawam nga. Dañuy wax tey wa saamal insaanu ida tamasaka amma min sha'nihi fi'luhu min xifdi badanihi bi taxaddi wa xifdi naslihi bin nikaaxi. Danañuy wax na tamit nit ki dee woor na su fekkee dafa ngëbu ci lépp loo xam ne moom da doon jëf ci wattu jëmmam ci wàllu lekk wala wattu ngirteem ci wàllu sëy, loolu lépp danañ koy wax. Waaye daal danañ wax koor namm ci koo xamee ne nii dafa wéet walis ñam, wala mu nekk ku wëlbatiku ci melow ak xéwal ak dogu ci lépp luy bànneexab pëy. Moo tax wa fi sawmi xalaaun ani taami wansiraafun an xaalil an'aami wanqitaaun fi shahwatil farji wala an shahwatil farji. Su ko defee yëpp danañ koy wax namu ci koor. Kon baat yooyu loolu lay tekki ci luxa. Waaye bu ñu waxee koor nag istilaahan, huwa al imsaaku an akli Wa shurbi wal jimaa'i wa saa'iril muftiraati yawman kaamilan bi niyati siyaami min tuluu'il fajri saadiqi ila ghurubi shamsi. Suñu waxee koor daal ci sariya, ñi ngi ci namm bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee bisab lëmm fi fajar xaree ba jant sox, ba nga koy def nga yéene ca koor. Lii la ñuy tuddee woor ci sariya. Kon ngëbu la guñ ko jagleel, di ko ko defee ci jamono juñ ko jagleel, di ko defee ci ay sarta, muy ay conditions yuñ ko jagleel. Imsaakun maxsuusun fi zamanin maxsuusin bi sharaita maxsuusatin. Kon loolu mooy koor. Moo tax tekkiwul ne ku bàyyi lekk bàyyi naan rek xoor na. Déedéet, ci sariya mën naa bàyyi lekk bàyyi naan nekk ku xoor ci luxa, waaye fekkut xoorut ci sariya. Moo tax ki grève de faim ak ki woor, li leen séparé mooy yéene, waaye ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk luñ def. Kay grève de faim lekkut naanut, ma ngi ca kaso ya, wéetut ak soxnaam, waaye nag ñàkk yéene gëm ca yéene koor a tax duñ ko tuddee koor. Mi ngi mel ni tamit ku doon football dugal ab bii rek tax mu sujjóot, wala mu doon bëree daane daalal bi ko sujjóot. Kooka li ko séparé ak kii def sujjóotu sukkuri mooy yéene. Ñoo bokk luñ def, waaye nag seen yéene yaa teqalikoo. Kii wax nañ ko benn xibaar boo xam ne bég na ca lool, mu bég rek root sujjóot sant Yàlla. Kii nag moom da doon bëree daan, tabaarakallaahu, wala mu doon football dugal bii, jaaral bi ko sujjóot. Xaw ma sujjóot ba nag dafa cay sant Yàlla, xaw ma dafa cay santaas Yàlla, waaye kee moom dafay sant Yàlla, kooka wér na ca. Kon moo tax mbir yëpp ci yéene rek la am solo. Naka noonu tamit mi ngi mel ni kii jàpp ak kii raggu, yéene rek moo leen séparé. Waaye boo seetee kii raggu, la kay jàpp lépp raxas na ko, sëlmu na, raxas na ay loxoom, raxas na ay tànkam, léeg-léeg sax mu galax ndiku, sorox ndiku, waaye ala kulli haal yéene moo leen séparé. Moo tax yonent bi ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon nag yéene am na solo. Koor nag ci sariya, wax naa la ko, koor moomu boo ko jëlee, tabaarakallaahu, baat bi rek nga koy seet ci Alquran, suñu Borom subhanahu wa taala mi rabbul izzati wal jabaroot tudd na baat bi 13 yoon ci Alquran. Juróom ñaar yëpp ci suratu Baqara la ne, yeneen ya ca des dafa séparé wu ci yeneen saar yi. Boo ñëwee ci suratu Baqara, Yàlla ki njëkk a tudd koor, mu ne kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna, suratu Baqara. Ñaareelu aaya ja tudd na koor ci suratu Baqara: fa man tatawwaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuuna, suratu Baqara. Waaye tamit boo jëlee koor, tuddaat na ko ci suratu Baqara: fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Kooku mi ngi ci aayab 185. Wax naa la ko. Waaye boo demee tamit même ci suratu Baqara, Yàlla tuddaat na fa koor ne uxila lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum, suratu Baqara 100 aaya ak 87 la. Tuddaat na ko tamit ci même suratu Baqara ne summa atimu siyaama ila layli, 187, ba tey même aaya, ñoom ñaar ñoo dend. Mu tuddaat ko ci suratu Baqara juróom-benneele aaya ja, mu ne fa siyaamu thalathati ayaamin fil hajji wa sab'atin ida raja'tum tilka asratun kaamila, 196 ci suratu Baqara. Juróom-ñaareele aaya ja nag mooy fa man kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin, 165 196 ba tey. Kon lii moo nekk ci suratu Baqara, juróom ñaari yoon la ci ñëw suñu Borom tudd ci baatab siyaam, muy koor, ci saar wu tedd woowu nga xam ne moo gën a gudd ci saari Alquran yépp, ëmb aaya bi gën a tedd ci Alquran muy ayatul kursiyu, ëmb Aaya bi gën a gudd ci Alquran muy yaa ayyuhal lazina amanu idaa tadaayantum bi daynin. Boo ko calculé baat ya rek ëpp na 100 baat. Su ko defee nag yeneen ya ca des nag 13 laa la wax. Boo ca génnee juróom-ñaar, juróom-benn daanaka moo cay des. Juróom-benn yooya nag dafa séddaniku ci biir téere bi. Boo demee ca suratu Nisaa yi am na ca. Moom nga dégg mu ne fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni tawbatan minallaahi. Kooku ma nga ca 90 aaya ak 2. Boo demee ca suratu Maayida, ñaari yoon la ci Yàlla tudd baatab koor. Bokk na ca ba ca njëkk, fa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayyaamin daalika kafaaratu aymaanikum, 89. Mu waxaat tamit ne yaa ayyuha allazina amanu laa taqtulu sayda wa antum xurumun wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jasaun mislu ma qatala min annaami yaxkumu bihi zawa adlin minkum hadiyan baaligal kaabati aw kafaaratun taamu masakina aw adlu zalika siyaaman. Kon loolu lépp mi ngi ci suratu Maayida. Boo demee ci suratu Maryama dana fa tudd koor, waaye benn yoon lay doon: fa imma tarayinna min al bashari ahada fa quli inni nasartu li rahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan. 20 aaya ak 6 ci suratu Maryama. Suratul Ahzaab dana fa tudd koor ci benn aaya, moom la wax ne wassaa'imiina wassaa'imaati, kooku ma ngay tolloog 30 li aaya ca suratul Ahzaab. Boo demee ci suratul Mujaadala, foofu nag la xem, dana fa tudd koor: fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamaasa, ñeenteelu aaya la ci suratul Mujaadala. Kon ba Alquran jeex, dootoo gisati baatab sawmu, wala nga fa gisati baatab siyaamu, baa nga fa gisati baatab wa an tasuumu yu mel noona, lu dul 10 barab yi ak ñett dong la Alquran tudd koor. Kon lim ko tudd bëri na, juróom-ñaar yëpp ma nga ca suratu Baqara, juróom-benn yëpp dafa séddaniku ci diggante Nisaa yi, moom benn la ca xam, Maayida am ca ñaar, naka noonu Maryama am ca benn, Laxsaab am ca benn, Mujaadala am ca benn. Yii rek moo nekk ci koor ci Alquran. Koor moomu nag, ni ko Alquran tuddee ci xaajam yu wuute yooyu, wax naa la ko, ni la bëree tamit koor ay façon yoo xam ne tur ya danañu wuute ci ak degré ya ci shariatu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Soo demee ci sharia bi yonantu bi ne juróom benni xeeti koor moo ci nekk. Juróom benni xaaj yooya, am na ci xaaj boo xam ne koor ko dafa war, ku ko bàyyi am nga bàkkaar bu rëy bu daanu sa kaw. Am na ci ñaareelu xaaj ba xaaj boo xam ne sunna la, boo ko defee ñi bindal la yiw, boo ko bàyyi woon doo ca am benn bàkkaar. Am na ca xaaj boo xam ne dañ koo sopp. Luñ sopp nag ci ulama wu usul, mook sunna bu xoyof ñooy am doole. Soo defee ñi bindal la yool, boo bàyyee doo ca am bàkkaar. Am na ci koor yi koor gu ñuy tuddee koor ak naafila. Am na ci koor yi xaaj boo xam ne dañ koo sib, sib nañ ko ca oor. Am na ci koor yi koor goo xam ne dafa xaraam, loo mën a mën a woor tere nañ la nga woor ko. Soo ma dégloo nag, ma détaillé la juróom benni xeeti koor yooyu ñëw ci sharia sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Juróom benni xaaj yooya, bi ma ciy njëkkee rek mooy koor ak sunna. Koor ak sunna mooy xoor lu mel ni bisab fukkeel ba ci weer wu ñuy tuddee Tamxarit. Nga xoor bisab fukkeel ba ak xoor bisab juróom-ñeenteel ba, yile ñaar yëpp xoor leen am na doole. Boo jëlee bile sunnatul qawliya la, boo jëlee bile sunnatul fi'liya la. Dellul ci Buxaari yu ak Muslim, tabaarakallaahu, ci raqmu 1130 ci Buxaari yu. Boo demee dafay wax ne jëlee nañ ci hadis boo xam ne Abi Qataadata moo ko génne ci yonantu bi. Ñi laaj, mu laaj yonantu bi ñëwee Madinatul Munawwara, fekk yahood ya Di Banu Qurayza ak Banu Nadir dañu daan xoor fukkeelu fan ci Tamxarit bi. Yonentu bi laaj leen: "Lu tax ngeen koy woor?" Ñu ne ko: "Bis la bopp ci la Yàlla teral ñu, teral suñu yonentu di Muusaa. Bis la bopp ci la Yàlla toroxal suñu noon bi di Firawna. Ñi di ko woor di ko njukkalee Yàlla ci jëf ju réy jooju nga xam ne defal nañu ko." Boo demee ci Baqara, dana tuddal 10 xéewal yu Yàlla defaloon seen maam ya, ñoom tamit ñi fayee Yàlla 10 bon bon ci waskuru ni'matallahi alaykum demeet ba mu jeex. Xéewal yooya bokk na ca toroxal leen seen noon bile di Firawna, musal leen ñoom ñile tamit ca géej googa noona. Yonent bi ne leen: "Maa leen gën a yell ci Muusa, danaa ko woor bu ma fi fekkatee." Mu continuer di ko woor. Mu jigéen nag ñu ne ko: "Yow de, li ngay def dafa dëppoog li yahuud yi def." Mu ne: "Bu ma fi bàyyi Yàlla bàyyee déwén, danaa woor bisab juróom-ñeenteel ba ngir ma mën a wuuteeg ñoom." Bay déwén di ñëw ak rek, Yàlla dogal ci moom koor ak farata, muy weeru koor ci kutiba alaykumu siyaamu. Moo tax ñaar yëpp xam nañ doole. Bisab juróom-ñeenteel ba boo ko xooree, yow matal nga nisaru yonantu bi. Bisab fukkeel ba boo ko xooree, jëf nga li yonantu bi defoon. Moo tax nag ñoom ñaar ñëpp xoor leen sunna la. Laaj nañ ko yonantu bi nu dooleem ja toll xoor bisub maanaam Tamxarit. Mu ne moom de day kafaara bàkkaar bi nga def ci xat mi passé yëpp. Xadis la boobu Abi Qataada ko wax, mu ne su'ila an siyaami yawmi Ashura fa qaala yukaffiru sanata almaadiyata. Mu ne ku ko def, Yàlla dana kafaara ca xat mi nga passé bàkkaar yi nga ca def yépp. Yow mi xoor fukkeelu fan bi ci Tamxarit, Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yooyu yépp ca xat ma. Loolu Muslim ak Buxaari yu ñoo ko andi. Boo ko bëggee seet ci Muslim, demal seeti ko ca 1162. Boo ko xoolee raqmu 1162 ci Muslim. Soo ko bëggee xool ci Buxaari yu, demal ci 1130, da nga ko ca fekk. Kon woor bisab Tamxarit lu xama am doole la, moo xam juróom-ñeenteel ba nga woor wala fukkeel ba, ñaar yépp xam nañ doole, sunna la su rëy rëy. Wata nag ku ko def dundal nga sunna yonantu bi. Yonantu bi ku dundal sunnaam, bu yowmal qiyaama yaag moom yéenay bokk benn dëkkuwaay ci aljana. Ñaareelu koor ga mooy koor gu ñu sopp. Koor gu ñu sopp nag mooy weer wu ne nga góorgóorlu ba woor ke ñetti fan. Ku ko def weer wu ne nga woor ke ñetti fan, foo ko mënee baax na, moo xam danga leen a taqale, moo xam danga leen a teqale. Bu boobaa tamit yow def nga koor guñ sopp gu am am doole, goo xam ne Abi Hurayra moo waxal boppam ne sama xarit ba moo ma dénk weer wu ne naa ci xoor ñetti fan. Sama xarit bi moo ma dénk ñaar, bu jant bi fenkee ba yëkkatiku naa julli ñaari rakkaa, muy julleeg fay nange. Sama xarit bi moo ma dénk ne bu ma nelaw mukk te witaruma. Ñett yi ci yonent bi laa ko jëlee. Moo tax Abi Hurayra daan wax ne awsaani xalili bi thalaatin, siyaami thalathati ayaam min kulli shahrin wa rakaatay duha wa an wutira qabla an anaama, wa an wutira qabla an anaama. Buxaari yu raqmu maanaam 1981. Boo demee 81 da nga ko ci fekk, mi raqmu 1981 ci la ko Buxaari yu andi, waaye Muslim andi na ko ak Nasaayi yu. Waaye ci bu bi Abi Hurayra ba mooy noonu ma wax la, awsaani xalili bi salaasin lan la? Mu ne siyaami salaasati ayaamin min kulli shahrin wa rakaatay duha wa an utira qabla an anaama. Lii la Buxaari yu andi ak Muslim ak Nasaayi. Mais boo demee nag ci Abi Qataadata, ni mu andee moom riwaaya bi dafa ne salaasun min kulli shahrin wa ramadaanun ila ramadaana fa haada siyaamu dëhri kullihi. Yonent bi mu ne weer wu ne boo góorgóorloo ba woor ke ñetti fan, bu weeru koor jotee nga xoor ko, kon mel nga ni ku xoor xat mi lépp rek. Ndax lu tax? Xoor nga sa dund gi lépp. Ndax lu tax? Weer wu ne boo ca xooree ñetti fan, fan bu ne dañ la koy defal 10 fan muy weer. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha.
Naka noonu tamit weeru koor wi la, boo ko xooroon 30 fan, dañ lay bindal yoolab ko xoor 10 fan yépp. Boo jëlee nag nga tofal ca yeneen 6 fan ca sawaal, mu complété ñaari weer ya. Boo toftalee baax na, boo teqalee baax na. Kon lii koor la gu ñu sopp. Indil naa la ci ñaari hadis. Hadis bu njëkk ba, Abi Hurayra moo ko wax, Buxaari yu indi ko ak Muslim ak Nasaayi. Hadisu ñaareel bile, Abi Qataadata moo ko génne ci yonantu bi, Muslim moo ko indi ci raqamu 1162. Abu Daawuda indi na ko ak Tirmisi. Ñaareel ba ci yuñ sopp, koor guñ sopp bokk na ca bu ñu xoree ba dugg ci weeru sawal rek, balaa sawal a jeex nga góorgóorlu ba xoor ci 6 fan. Soo ko toftalee baax na, soo ko teqalee baax na. Su boobaa dafay complété sa at mi, ndax sa weeru koor wi 10 weer la taxawee, 6 fan ya taxawee ñaari weer, xat mi jeex. Moo tax mu bokk ci hadiisu Abi Ayub al Ansaari yu mu ne: anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadana summa atba'ahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dëhri. Kon loolu la wax yonantu bi, maanaam Abi Ayuba mu ne maa dégg ci yonantu bi mu ne ku xoor weeru koor, soo paree nga tofal ca 6 fan ci weeru sawaal. Tofal ga nag tekkiwut ne dañuy xori rek nga tofal ko ca, déedéet. Waxut du maarifa, nakira la. Fekkoon ne fa waxoon ne suma atba'uhu sittata, kon mooy bu ñu xoree rek nga ba korite gi jeex nga ko caa war a tofal, waaye dafa ne sittan nakira la. Su boobaa nag kon fexeel ba 6 fan yi dugg ci weeru wari rek. Bu ca duggee taqaloo baax na, bu ca duggoo teqaloo baax na, bu ca duggee ca commencement ba baax na, bu ca duggee ca digg ba baax na, bu ca duggee ca fin ba baax na. Boo jëlee yi def ko ci commencement bi, yi digg ba, yee fin ba tamit, yépp baax na. Su boobaa dañ lay bindal yoolab ku xoor ñaari weer, mu fekk 10 weeri weeru koor wa. Su ko defee mu tolloog xat mi yépp. Moo tax mu ne man saama ramadaana suma atba'ahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dëhri. Muslim moo ko andi, Abu Daawud andi na ko, Nasaayi. Boo ko bëggee xool ca Muslim, demal ca raqmu 1164, da nga ko ca fekk. Su ko defee kon tamit yooyu yëpp ci koor ak yu guñ sopp la. Gunge weer wi 6 fan gannaaw bi ñu xoree weer wu ne, nga góorgóorlu gunge ko 3 fan. Ñetteel ba ci yuñ sopp yi mooy koor bisab Arafa. Bisab Arafa sopp nañ ku nekkul ko haji nga woor ko. Hadis la boobu Abi Qataadata moo wax ne laaj nañ yonent bi an sawmi yawmi Arafa, doole jum xam mun a yukaffiru sanatal maadiyata wal baqiyata. Am na bu def wal mustaqbilata. Kon dafay kafaara xat mi passé ak mii di jublu si. Bii ne dafay kafaara xat mi passé ak li nga dese ci xat mii nga xam ne moom nga dugg. Loolu mi ngi ci riwaaye boobu ma wax la, yukaffiru sanatal maadiyata wal baqiyata. Muslima ko andi 1162. Abu Daawud ak Nasaayi ñoom ñëpp andi nañ ko, mu bokk ci hadisu Abi Qataadata ya. Naka noonu xoor Saabaan, muy weeru baraxlu wii, nga xoor ko lu baax a baax la, luñ sopp la. Moom la doon yonantu bi xëpp lum daan xoor. Xamul wenn weer wu daan yonantu bi xëpp lum xoor gannaaw weeru koor, weeru Saabaan di baraxlu. Ba dafa daan wax ne weer wi ñuy tuddee Rajab weeru Yàlla la, weer wi ñuy tuddee Saabaan muy baraxlu sama weer la, weer wi ñuy tuddee Ramadaan weeru sama xeet wi la. Moo tax moom nag weeram woowa bëri woon na lum ci daan woor, mu bëri lool lu mu ko daan dappetoo. Kon yow loo man ci weeru Saabaan baraxlu wi nga xoor ko, lu baax a baax la. Soo mënee 10 fan baax na, boo mënee 15 fan baax na, waaye dañuy bañ nag nga taqale ko koor ga. Loo boo mënee weer wa daal, balaa ñoo xoori rek na nga, balaa ñoo xoor rek na nga dog, donte ay fan la, puus ko door a mën a commencé weeru koor wi bu baax. Moo tax Saabaan boobu na ko daan yonent bi wooree, Aysatu soxnaam ca lañ jëlee hadis ba mu ne: lam yakuni nabiyu yasuumu shahran akthara min Sha'baana, fa innahu kaana yasuumu Sha'baana kullahu, wa kaana yaqulu xudu min al-amali ma tutiquuna, fa inna Allaha laa yamallu hatta tamallu, wa kaana ahaba salaati ila nabii maa duwima alayhi wa in qallat, wa kaana ida salla salaatan Dawama wala daawama alayha. Kooku Buxaari yu indi na ko ci raqamu 1900, maanaam 80 wala 1970. Da nga ko fekk ci Buxaari yu riwaaya boobu. Aysatu ne yonent bi xamut wenn weer bu mu daan xëpp lu muy xoor gannaaw weeru koor, weeru Saabaan. Mu ne daana xoor sax weeru Saabaan muy baraxlu léppam. Daana wax ne jàpp leen ci jëf yi lu ngeen man, Yàlla du yokkat ci fay leen xiw feek yokkatu leen ci bàyyi xiw. Moom nag mu ne yonent bi ne li Yàlla gën a sopp ci julli yi mooy julli goo xam ne dafa sax bët bu set 10 rakkaa tam sax, moo gënal Yàlla boo reggee 100, boo reggadee ñaar. Déedéet. Mu ne tamit li gënal Yàlla ci yonent bi ci julli yi mooy julli gam daan def, mooy saxoo ko rek, moom lu mos a tàmbali fa koy saxal. Kon li lépp ci koor guñ sopp la bokk, muy Arafa. Naka noonu koor baraxlu luñ sopp la. Naka noonu 3 fan ci weer wu ne luñ sopp la. 6 fan nga gunge ko weer wi luñ sopp la. Naka noonu tamit tànn bisab altine ak tànn bisab tabaarakallaahu alxames, ñoom ñaar nga koy woor ci semaine bi lu baax a baax la. Ndax jëlee nañ ci Aïchatu mu ne kaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yataharra sawmal ithnayni wal xamis. Yonent bi kat dafa daan nattale ci semaine bi, altine gi jot mu xoor, alxames gi jot mu xoor. Benn bi sax saxaaba yi laaj nañ ko ne ko lu tax yeneen bis yi nekk fi ngay tànn altine di ko xoor? Mun leen zalika yawmun wulidtu fiihi, bis boobale man ci laa gane si àdduna. Moo tax moo njëkk a màggal juddoom gi, moo njëkk a feetu anniversaire am, mu màggalee ko nag jaamu Yàlla gu ñu tuddee xoor, goo xam ne léppam baxi la, waaye baxi googa dañ lay bindal yoolam kuy def. Kon nag boo fi nekkee ba jamono ji ne nga naan gan gàmmu bidaa la, kenn waru koo def, tardé nga. Te boo ko waxee tamit Abi Lahab jéppi na la de, moom mi nga xam ne guddee gàmmu gu jot dañ koy génnee safara di ballal soow ci ay baaraamam, bu gàmmu paasee rek ñu dugalaat ko. Boo nee gàmmu bidaa la, Abi Lahab ne la tuug, su ma yëgoon sama dund bi yëpp ma màggal juddoog Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon tànn gim tànnoon altine di ko xoor ak alxames, hadis la bopp Aysatu moo ko génnee, Nasaayu moo ko solo, Ibnu Maajaha, Tirmisi yu, demal ci xëtam 745, da nga ko ca fekk. Naka noonu ci koor yuñ sopp yi lu bari la. Xoor 10 fan yu njëkk ci weeru Tabaski, mooy 10 fan yañ dolli loon yonentu Yàlla Muusa ca 40 fanam ya. Fa atmamnaaha bi ashrin jooja, fukkeeli fan yañ ko dolli mooy 10 fani Tabaski. Lu foor la. Yonentu baa ngi recommandé ku ko man nga góorgóorlu ki di ca xoor, Yàlla nga cay gëñ. Wa layaalin ashri, wa layaalin ashri jooju Alquran di gëñ mooy 10 fan yi njëkk ci Tabaski. Yiw rëy rëy la. Yiw la woow dañ ci yëkkati, waxtu la woow dañuy yëkkati jaamook jaami Yàlla yi mu jëm kaw. Yonentu bi daan ko xoor ne man dama bëgg suñ may yëkkati sama jaamu Yàlla yi fekk maa ngi xoor. Moo tax kon xoor ko baax na lool, 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Boo ko manee nga am doole, gasal teen. Boo ko manee tabaxal daara, tabaxal jumaa, yëkkatil xéewal nga def ko ci jooju jamono. Jaamu Yàlla ci waxtu wu ne mosta dañ di baax, mais rawatina 10 fan ci waxtu Tabaski, lu xam a xam doole la. Naka noonu tamit weer yu ñuy tuddee ashhurul xurum yi, weer yi Yàlla xormaal, nga xam ne ci jamonoy jaahiliya kenn du ca xeex. Ba lislaam ñëwee gën koo recommandé bañ ko ca xeex. Ñetti weer yëpp toftaloo muy wori diggi Tabaski, benn ba teqali ko muy rajab maamam koor, ba tax ñu ko tuddee rajabul fardi. Ñeenti weer yi soo ko mënee nga woor ko, su boobaa def nga koor ak lu ñu sopp. Kon nag koor yu ñu sopp yi juróom ñaari façon koor la yoo xam ne boo ca def rek def nga koor guñ sopp. 3 fan ci weer wu ne, gunge weer wi gannaaw bi ñu xoree 6 fan, nga tàbbal ko ca weeru sawaal muy wori. Xoor bisab Arafa, yow mi hajut. Saabaan loo ca man nga xoor ko. Waaye tamit xoor bisab altine ak bisab alxames. Waaye 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski nga xoor ko. Ñeenti weer yële nga xam ne mooy xoor yuñ xormaal yi tamit nga xoor ko, di wori diggi Tabaski ak maamam koor, ñeenti weer yi nga xoor ko. Xam naa ne ñeenti weer yi ak yi ma wax moom, tabaarakallaahu, siise siise yi duñ ko nangoo déglu. Ñoom xalaatuñ ko sax, bokkuñ ci yooyu. Kon nag tabaarakallaahu, koor a ngoog ci yuñ sopp ya, muy ñaareelu xaaj ba. Ñetteelu xaaj ba nag mooy koor ak naafila. Koor ak naafila mooy xoor ci lu duhut loo ko waxtul, yaa toog rek xoor. Benn sabab waralu ko, Dàkkoo ko ci wenn waxtu, dàkkoo ko ci ay fan. Yow daal yaa ne may woor rek, ba ngay woor dàkkoo ko ci woor wax bis buñ ko tere, tànnoo ko ci yeneen bis ya tamit. Su boobaa kon loolu mooy koor ak coobarewu, di koor ak naafila. Koor googa nag ñëpp sañuñ ko. Jigéen gu nekk ci buum ak sëy, koor ak coobarewu gile ma bëgg a tudd, amul droit di ko def ci lu duhul ndigalal jëkkëram. Waaye xëy rek ne maa woor, fayoo borom koor, duhul weeru koor, nga ne dama woor rek coobarewu. Boo tàgguwut sa jëkkër, bu la soxlaa am na droit joteeg yow, yàq koor ga te du ci am benn bàkkaar. Waaye su fekkee ne nag da ngay fay koor, mu jàllal bi ko joteeg yow, wala ngay muy bëccëgu weeru koor mu joteeg yow, donte moom sariya teggil na ko koor ga, moo xam dafa amoon ngànta, ngànta ga teg ko mel ni ku tukki woon ñib si. Loola danaa la ko wax ci lan mooy sa àtte ba. Te àtte ba munta paase ñeen ñaar, kenn ku ne dana fay benn fan. Su ngeen fayee ba pare nag, yow jëkkër ji nga kafaaral sa bopp, benn ci xoor ñaari weer yu toftaloo, wala lexal 60 miskin, wala goreel ku ñu moom. Gannaaw boo ko defalee ba pare, nga kafaaral sa soxna si nga xam ne yaa ko forcé ci bëccëgu weeru koor sa yëg moom. Boo koy kafaaraal nag gannaaw ba mu fayee wala fayagut ak yooyu yëpp, yaa moo xam, waaye daal yaa koy kafaaraalee ci goreel kuñ moom, wala nga lexal 60 miskin, waaye doo ko kafaaraalee ci xoor, ndax xoor jaamu Yàlla gu nangu wut wutu la. Loolu la mazhabu Malik bi gëm. Moom nag bu kafaaralee boppam ci koor ba pare, dana ñëw sukk sa kanam ne la: "Nijaay, fay ma." Nga xëy nga xool ñaari xayma yi, ba ca gën a jege, ba ca gën a yomb, nga fay ko ko, njëgu jaam wala njëgu lexal 60 miskin. Su ko defee yooye ñaari xayma, ba ca gën a yomb nga koy fay kan, comme dafa kafaaraal boppam ci koor. Waaye bu kafaaralu boppam ci koor nag, ñaari yële da nga ko ci kafaaraal benn, yaay seet bi gën a jàppandi ci yow, kooral ko, maanaam kon lexal ko 60 miskin wala nga goreelal ko ku ñu moom. Waaye buy koor ak coobare wu nag, mu dem xoor, tàgguwut la, am nga droit sëy ak moom, xamoo ca benn bàkkaar, doo ko fayal dara. Moo tax yonent bi moo ko wax: laa yaxilu li imraatin, laa yaxilu li imraatin an tasuuma wa zawjuha shahidun illa bi idnihi. Lii la yonent bi wax, mu ne daganut ci genn jigéen muy koor, koor ak gàtt nga, fekk tàgguwut borom këram, mu ngi ko seede, teewee ko, fekkee ko, xamul ci droit. Bu ko defee, bu ko soxlaa sëy ak moom, du ca xam benn bàkkaar. Boobu la hadis, tabaarakallaahu, boo demee ci Buxaari yu da nga ko ca fekk ci raqmu 5190. Boo demee ca Muslim da nga ko ca fekk ci xëtam 1260. Kon koor a ngoog, tabaarakallaahu, nekk di koor ak naafila, mooy yaa toog rek def tatawwu, ne man damay coobare woor suba, wala fas naa yéene woor gannaaw suba, te dara waralu ko, yaa ko def rek yokkee ko saw yiw. Ku ne sañ nga ko, waaye jigéen gu nekk ci buum ak sëy sañuñ ko lu dul jëkkëram bàyyi ko ca. Bu ko jëkkëram bàyyiwut, sañu koo def. Kon koor ak naafila ngoog. Juróomeeli koor ga mooy koor gu Yàlla xaraamal. Loo mën a mën a xoor, maa ngi lay limal koor yile tere nañ la nga def ko. Ñaari koor la dañ koo xaraamal, mooy xoor bisab korite ak bisab tabaski. Ñaari fan la yooy tere nañ ab jullit di ko xoor, ndax korite fa nekk feetu jullit ñi ci koor. Feet nag, lekk ak naan lañ koy feetoo, ak sañse yére yu rafet ak yu bees, waaye kenn du ko feetoo ñàkk a lekk, ñàkk a naan ak ñàkk a sañse. Yow nag boo lekkee mbaa nga naan, yaa ngay xajamal feet gi. Naka noonu tamit tabaski bisa feet la, Yàlla ko may jullit ñi ci xaj Màkka. Bañ wëree Kaaba ga, gannaaw bi ñu xarmalee dox Safa ak Marwa, Yàlla ne: "Taxaw ngeen Arafa?" Ñu ne: "Waaw." Mu ne: "Bég naa ci yéen, alxajju Arafa. Kon nag suba bu leen ñàkk a lekk, lekk leen, naan leen, rendi seeni tabaski yi gannaaw bi jant bi yëkkati ko ba dox lu toll ni gopp." Su ko defee kon nag ñaari fan yile dafay xaraam ab jullit di ko xoor, bisab tabaski ak bisab korite. Hadis la bopp Abi Saïd al-Xudri yu mu ne maa ko dégg yonantu bi wax ko, mu ne naha an sawmi yawmayni, yawmil fitri wa yawmin nahri. Buxaari yu andi na ko ci xëtam 1195. Muslim andi na ko ci xëtam 1138. Ba ca tegu tamit ñaari fan yi tegu ci bisab tabaski bi, muy bisi minan ya, bokk na ca bisi minan ya, muy buñ tabaskee ba ca ëllëg sa ak buñ tabaskee ba ca gannaaw ëllëg sa. Yonentoo wax ne bisi lekk la, bisu naan la, ndax yooye bisu tabaski la. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ayaamu minan ayaamu aklin wa surbin wa kuriha sawmu rabii. Bisab ñeenteel ba nag mooy gannaawaati ëllëg sa, sib nañ ko, waaye ñenn ña ñaari fan yi tafu tabaarakallaahu ci fanu tabaski bi dañuy xaraamal ku koor ngir hadis bi yonentu bi wax. Boo demee imaam Ahmad moo solo hadis bi, Muslim tamit solo na hadis bi, waaye yaa ngi koy fekk ci xëtam 1142. Waaye fan yooyu nag di ñaari fan yi tegu ci tabaski, li muy xaraama xaraama woor, yolombal nañ képp koo xam ne yaa ngi xaj Màkka, xaj xaj ak tamattu, wala nga xaj xaj ak xiraan, dëkkoo Màkka, Yàlla dogal amoo hëddi yu moo rey, sa loxo jotul sa gannaaw. Sariya fa lay wax ne la kon xooral ñetti fan li ko doree fi nga xarmalee ba ba ngay jeexalee sa xarmal gi. Boo ñibbsee sa réew mi nga xoor juróom-ñaari fan. Moo tax mu ne tilka asratun kaamila. Su boobaa nag ñetti fan yooyu boo koy woor, nga jël ñaari fan ya tegu ca tabaski boole ko ca ñetti fan ya, dara nekkut ci, yolombal nañ la nga xoor ko. Moo tax mu ne wa ruqisa lil mutamattii ida lam yajidil hadiya an yasuma ayaama tashriq. Kooku kon boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci, rawatina maliki yu na yi, boo ko xooree dara nekkut ci. Waaye bu fekkee xajuloo xaj ak tamattu, wala boo ko xajee tamit sa loxo jot na sa gannaaw ba nga rayam hadiyu, waaye kon ñaari fan yile tegu ci tabaski bi daal tere nañ la nga xoor ko. Ya ca des ci at mi yëpp nag bu la neexee mën nga ko xoor. Juróom benneel ba ca koor ya mooy, wala juróomeel ba ca koor ya mooy koor guñ sib. Koor guñ sib mooy koor bisab Arafa ci ki nekk Arafa. Yàlla ku baax ku bari yërmande la, du pertal nit ki ñaari yoon, waaye du bénéfice nit ki ñaari yoon. Yow mi nekk Arafa, taxawaayu Arafa ba ak fekkee googa doy na ngëneel, kon nag loola doy na la walis koor. Yow mi fekkee wut Arafa, fa taxawaayu Arafa faat la, kooral ndax nga dab ngëneelal Arafa, ndax nga mën a abonné wu ci réseau booba, réseau ba Arafa ba. Boo ca bëggee bokk da ngay abonné wu ci koor. Boo abonné wu, boo xóoru rek bokkoo abonné wuloo. Su ko defee kon nag tere nañ ku taxaw Arafa di tax di xoor ak xoor foofa ca Arafa. Moo tax yonent bi naha an sawmi yawmi Arafa bi Arafa. Kooku Abu Daawuda moo ko solo, ma ngi ca raqmu 2440. Nasaayi indi na ko, Ibnu Xusaymata indi na ko. Naka noonu tamit ci ñaareeli koor guñ sib, tànn bisab àjjuma moom kenn kese cundum di ko xoor te xooroo woon alxemes, fasoo yéene xoor samedi, kooka sib nañ ko. Benn soxna bu ñuy tuddee Seynabu, mu njëkkoon tudd Juwayriyatu, yonentu fa ñëw fekk ko mu xoor ajjuma. Yonentu ne ko ndax nga xam yéene xoor suba? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax xooroon nga démb? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dogal. Moo tax kon tànn bisab ajjuma moom kenn di ko xoor istinaanan bëgg ko def sunnaal, kooka moom sib nañ ko. Soo ko xooroon nag jublu ca jaamu Yàlla rek, waaye jubluwoo ca ne dama cay def sunna la, ma cay roy yonentu baak nangam, dara nekkut ca nag, su boobaa dana la yokkal aw yiw. Kon boo gisee ñi sib tànn moom kenn di ko xoor, ajjuma dafa nekk feet ak julli ñi ci julli, te waxoon naa la feet la koy taaral mooy lekk, naan, sañse. Moo tax ñu ne la sañseel yére yu weex donte màgget na, korite ak tabaski sañseel yére yu bees donte ñuul na. Waaye tamit moo tax ñu ne la tamit lekkal naanal ci tabaski ak korite. Te ba ajjuma ji tamit ñu ne la waaye na nga lekk na nga naan bañ xam ne wóoruloo. Boo sangoo sangum jumaa nag ba pare bul fa xañati, mën nga faa mos. Loolu lépp mi ngi lay hubbil buntab lekk rek. Wane ne kon dañoo bëgg ñi feetu feet ga ci lekk ak naan ak sañse. Yow nag boo xooree ca bis ba yaa ngi xajamal feet gi. Moo tax ñu sib ku tànn bisab ajjuma di ko xoor. Moo tax yonent wax na ko ci hadis boobu, Abi Hurayrata moo ko génnee, mu ne laa taxussu laylatal jumuati bi Min bayni layaali wala taxusu yawma aljumuati bi siyaamin min bayni al ayaami illa an yakuna fi sawmin yasuumuhu ahadukum. Rawaahu Muslim ci raqmu 1144. Nasaa yi tamit andi na ko. Kon yonentu bi ne bu leen tànn guddeeg àjjuma moom kenn kese di ko naafila, mooy alxames ci guddi. Yeneen guddee ca des du ngeen ko naafila. Fu ngeen ko teg? Boole leen lépp di ko def, mbaa ngeen boole baxi lépp, ndax li ñuy jaamoo Yàlla ci ëpp solo mooy li sax. Waaye tànn àjjuma bu jotee nga naafila, xajaat ko ba àjjuma delsi, yonentu ne ne bëgguma loola. Mu ne tamit bu leen tànn bëccëgëb àjjuma di ko xoor, bu ko defee tamit bàyyi yeneen ya ca des. Déedéet, soo ko bëggee xoor, xooral démb muy alxames, wala nga xoor suba muy samedi. Mu ne lu dul kum fekkoon ci yéen ci ak koor gooy toftale, su boobaa kon nag boo àjjuma jotee nga xoor ko, dara nekkut ci. Kon xoor gu ñu sib gi, wax naa la ko, ñaar la: mooy xoor ak Arafa ci ki ne Arafa, ak tànn bisab àjjuma moom kenn cundum di ko xoor. Waaye wax naa la sib geeg la ca aju. Léegi nag yonentu day wax, borom xam-xam yi di commentaire wax jan nañ koy déggee. Li gën a siiw ci mazhabu Malik bile mooy dagan ak xoor bisab àjjuma, donte moom kenn nga tànn. Ñu ne maanaam tere ga, tereg maanaam ñag rek la, du wut tereg sibeel, du wut tereg xaraam, waaye maanaam tereg ñag la. Dafay bañ buñ tànnee àjjuma moom kenn di ko xoor, ñu xamut di ko yéegal, jàpp ne dañ koo farataal comme niñ farataalee weeru koor. Waaye loolu lépp bu dàqoo, nga xam ne maa ngi koy xoor, waaye maa gën a xam ne duhut farata, te su ma ko defee tamit duhuma ku ñuy roy, kenn du ma ca nekk di ma ca roy ba dëkk bi yëpp mbaa réew mi continuer di ko xoor, ko dara nekku ci. Waaye boo nekkee ku ñu roy, nekk muqtadan bihi, boo xooree àjjuma ñëpp xoor ko, ña nga xilif yëpp xoor ko, bu yàggee mën nañ koo yéegal ci weeru koor wi le. Te su boobaa kon yaa ngee ñàq ñag bi ko yonantu bi ñagoon. Kon su boobaa nga bàyyi ko te tànn yeneen bis ya moo gën. Moo tax ñi bëgg, boo bëggee gën a ñagaan ñag ba daal, xooral alxames defal ca àjjuma, mbaa nga xoor àjjuma defal ca samedi. Kooka moom xilaaf amu ci, kenn terewut ko. Ngir hadis bi yonantu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yasuumanna ahadukum yawmal jumuati illa an yasuuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Buxaari yu moo indi hadis boobu ci xëtam 1980. Kon koorangoog juróom benni façon am ya, wax naa la juróom ya. Waaye ca koor yooya ma wax la timit, tabaarakallaahu, nga xam ne dañ koo sib moom timit lu bari la. Waxoon naa la ca ñaar, mooy tànn bisab àjjuma cundum di ko xoor, ak xoor ak Arafa ci ki nekk Arafa. Waaye bokk na ci bis yiñ tànn xoor ko di ko sib tamit, tànn samedi moom kenn di ko xoor, moom kenn cundum samedi. Fa mel ni ngay dimbalee tabaarakallaahu yahudi ci seen feet ga, ndax ñoom samedi mooy seen feet, nasaraan yi dimanche mooy seen feet, ñun jullit ñi àjjuma muy suñu feet. Moo tax yonent bi daan wax ne laa tasuumu yawma sabti illa fi maftarada alaykum, fa in lam yajid ahadukum illa lihaa inabatin aw uda shajaratin falyamdaxhu. Yonent bi nee na bu leen tànn samedi moom kenn cundum di ko xoor, lu dul koor gu Yàlla farataal ci yéen, muy weeru koor ak koor ak kafaara ak yu mel noona. Waaye mu ne nag su fekkee kenn ci yéen xamut sax lu mu dogee, na wut xànc ak inab, mu jël ko muucu ko ba ndox ma ñëw mu naan ko mën a dog, wala mu wut bantab garab gu tooy muucu ko bañ xam ne xóorut. Boobu hadis Tirmisi yu moo ko indi, mais yaa ngi koy fekk ca xëtam 744. Boo ko bëggee seet ci Abu Daawuda, fekk nga ko fekk ci raqamu 2421. Kon loolu mooy ñetteelu koor guñ sib, mooy tànn samedi moom kenn cundum di ko xoor, ak tànn àjjuma moom kenn cundum di ko xoor, ak xoor Arafa fekk yaa nga Arafa. Ñetteel ba ci yuñ sib yi mooy koor bisab sikk. Ñi ngi séentu weer wi, 29 fan lañ koy séentu, séentu bu njëkk. Ëllëg sa yow mu sàkk la. Yow nag nga ne ëllëg sa maa ngi koy xoor, bu bokkee ci weeru koor ma xamaale benn, bu ca bokkut tamit ma def ko muy tatawu, muy coobarewu. Ala kulli haal, loolu sib nañ ko, loolu sib nañ ko.
Waaye tamit juróomeel ba ci yiñ sib mooy xoor sa diiru dund. Bët bu set ngay xoor, doo xoor yi mukk. Bët bu set nga xoor, doo xoor yi mukk. Loolu tamit ñu ne sib nañ ko, waaye bu la dul wàññi dara nag, mazhab bi nee na dagan na, dara nekkut ci. Naka noonu tamit sib nañ xoor ak koo xamee ne ni gan la, ku tukki nekk ak gan, gane si nit ki, nga tax mu soppi ñamam ya, soppi toggam ya, tegal la ganaar yi, nga ne damaa woor. Wax dëgg Yàlla, da ngay damm moralam nag, ndax ko am gan soo sañoon da nga koy ganale, te loo ko gën a mën a ganalee nag mooy ay berndeel. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu, la yonent bi wax. Yaa gën a ñëw gane si nit ki, mu rayam xar, ray bëy, ray nag, lu ne mu def ci, nga ne ko damaa woor. Loola daal dañ koo sib, lu dul borom kër gi nga gane si jox la ndigal ne la wooral. Yaa ko tàggu ne ko man kat dama daan woor nangam, bu ko bëgg a woor, bu mu tax nga togg dara, mu ne la kon nag wooral. Waaye nga toog rek xooroo xoor ba mu xëy tegal la mis wi, nga ne damaa woor. Loolu tamit wax dëgg Yàlla sib nañ ko, da ngaa damm moralam, yàq teraangaam. Waaye boobu hadis moom du si yëpp ànd nañ ci. Ñoom moom danañ ci ànd lool. Koo xam ne boo gana ji wut doo xoor, waxuma la boo gana jee. Kon kay yooye ñoom dañ ci ànd, sawar nañ ci lool bu baax a baax a baax a baax. Kon juróomeeli koorangoog juróom benn ci yuñ sib la. Tànnal naa la ko ci koor guñ sib, juróom benn la. Te mooy tànn àjjuma moom kenn, tànn samedi moom kenn, xoor ak arafa ci ki ne arafa, waaye xoor bisab sikk, waaye tamit xoor tabaarakallaahu fekk yaa ngi gane si nit ki te joxul la ndigal. Yooyu yëpp nekk na ci yoo xam ne dañ koo sib. Juróom benneel ba nag mooy maanaam yéene. Juróom benneel ba nag ci koor mooy lu ñuy tuddee koor ak farata. Koor ak farata googu nag moo ma tax di wax. Koor ak farata dafa bëri ay façon. Muy koor gu war. Koor dana war fekk la ko tax a waral mooy nisar. Yaa nisaroon ne man damay examen, bu ma Yàlla mayee ma at mi danaa wooral Yàlla 3 fan. At mi nga kay kon xooral Yàlla 3 fan yooya farata la ci yow. Kon kooku foor ak farata la. Warul la woon, mais yaa ko warlul sa bopp. Koor goo xam ne koor ak farata nekk di lu war bokk na ca kooru kafaara. Yaa ngi nii doon dawal oto wala ngay tiire bala fetal rey nit. Su boobaa kenn du la rey, waaye yaag sa mbokk yi da ngeen dagale 100 gëléem joxe ko diyey ki ngeen rey. Boo ca bàyyee ko, bëgg nañ nga xoor 2 weer yoo xam ne da nga koy toftalee kafaara ko rey bakkan boobu nga xam ne bakkan foor na. Su boobaa koor googu dafa nekk di lu war. Koo xamee ne yaruwut, ab yaram dafa des, baayam yar na ba sonn yaruwut, yaayam yar yaruwut, ñi takkal ko soxna taxut mu yaru, ba tax muy jël soxnaam di ko niraleeg yaayam ngir ak xamadi. Taxaw wax soxna ne ko yaa ngi ma nireeg sama yaay, su ma la naree xamati yàlla naa xam sama waajur wu jigéen. Kàddu yu yara di ko yooya ku ko wax ci njëlbeenu lislaam ñetti fasale woon da lay xaraam. Waaye ba yooyu mujj gi nag Xawlatu bi mu tarxiisee ak jëkkëram ja, Yàlla xooya falee ko ci suratu Mujaadala ne kon nag ku waxati loola sa soxna na xoor 2 weer yu toftaloo, waaw, wala mu lexal 60 miskin, wala mu goreel kuñ moom. Moo tax mu ne fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamaasa. Kooku mooy koor ak kafaara zihaar. Naka noonu tamit koo xam ne dafa wooroon ci bëccëgu weeru koor, mu tay ko dog benn fan wala ay fan, sharia dafa koy wax ne ko fan booba nga dog, li ko mën a réparé waat mooy 2 weer nga koy xooral yu toftaloo, wala lexal 60 miskin mbaa goreel kuñ moom. Su ko defee nag koor googa ngay war a xoor 2 weer ci toftale, ala kulli haal dafa nekk koor goo xam ne dafa war. Kon wax naa la koor yi war, kooru kafaaraat yi ca la bokk, moo xam kafaaratu sihaar la, moo xam kafaaratu maanaam qadaa i ramadaana la, moo xam kafaaraak naka noonu tamit ku rey nit la, moo xam sax xataa kafaaraak koo xam ne dafa gëñoon wallahi dootuma demati marché, nga wax ko Yàlla dogal nga xëy xëy gis la marché Sandaga te yaa waxoon dootoo fa demati. Sariya day wax ne rek demal nga woor 3 fan, boo ko toftalee baax na, boo ko tekkalee baax na, wala nga lexal 10 miskin, wala nga goreel kuñ moom. Fa kafaaratu itaamu 10 masakini min awsati ma tut'imuuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Demeet su boobaa tamit nag xoor 3 fan yooya ngir kafaara sa ngëñ li dafa war. Wala sax yaa gëñoon ne dootuma defati nangam, te loola nga gëñoon kat def nga moo gën. Dal na yonent bi, su boobaa demal nga defi ko te nga kafaara sa ngëñ li, ndax Yàlla bëggul ngeen def ko baaraas bu dox seen diggante def lu baax, tax moo leen ko sant. Kon yooyu yëpp ci xeet la ci xeeti koor yi, waaye koor gi ma tax a jug mooy kooru nag weeru koor. Kon tuddal naa la xeeti koor yi, tabaarakallaahu, ci moo xam koor la goo xam ne gu ñu sopp la, wax naa la ko. Lu mel ni koor 3 fan ci weer wu ne, wala lu mel ni koor 6 fan gannaaw bu ñu xore, yuñ sopp yi ñaar yooya la. Naka noonu tamit yuñ sopp yi sax bokk na ci koor bisab Arafa, yuñ sopp yi bokk na ci koor Shaabaan muy baraxlu bi loo ca man. Naka noonu yuñ sopp yi bokk na ci tànn altine ak alxames di ko xoor, waaye yuñ sopp yi bokk na ci xoor 4 weer yuñ xormaal. Naka noonu bokk na ci xoor 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Juróom benn yii mooy koor yu ñu sopp yi. Waxoon naa la koor yu ñu kooru naafila yi. Kooru naafila yi mooy toog rek bëgg a yokk sa yiw ci fan bu mën a doon, nga ne danaa ko xoor suba def ko. Yow ku ne sañ na ko ba mooy ko xam jëkkër nekk ci buum ak sëy, bu ko jëkkëram bayee na ko def, bu ko bàyyiwut bu mu ko xoor. Waxoon naa la koor gu ñu xaraamal bisab tabaski ak bisab korite kenn du ca xoor, ak 2 fan yi nga xam ne ñoo tegu ci bisab tabaski ba. Lu dul ko doon xoor koor goo xam ne dafa koo toftale, wala mu doon xoor fekk dafa haji Màkka war a joxe hadiyu te xamut lum rey, su boobaa sariya may na ko 2 fan ya tegu ca tabaski ba gannaaw ba mu posé mu xoor ko. Naka noonu koor guñ sib, waxoon naa la ko, muy xoor ak Arafa ci ki nekk Arafa, wala tànn bisab ajjuma cundum di ko xoor, wala tànn bisab samedi moom kenn cundum di ko xoor te fasoo yéene woor la ko jiitu woon ca muy alxames ja, wala la ko nekk ca kanamam muy samedi ja. Naka noonu tamit lu mel ni koor mu jëkk bisab sikk, ñi ne tey la séentu bu njëkk rek, xamuñ guñ lu leer, nga ne suba damay woor, bëgg koo def ixtiyaatan, bu bokkee ci weeru koor ak la ca aju sib nañ ko. Ak gan gu ñëw gane si sa ki ngay gana, ki lay ganale tàgguwoo ko nga woor, kooku tamit sib nañ ko. Kon wax naa la koor yuñ sib yi, wax naa la koor yu xaraam yi, wax naa la koor yuñ sopp yi, waxoon naa la tamit ca njëlbéen ga koor yi nga xam ne tabaarakallaahu dañ ko sunnaaloon te mooy xoor 10 fan ci weeru tamxarit wala xoor juróom-ñeenteeli fan ba. Boo boolee ñaar yëpp tamit mu gën a baaxati. Li ci des nag mooy boo ma toppee suba ci waxtu wii, ma ñëw ak yow nag ci koor ak farata gile di shahru ramadan alladi unsila fihi alquran. Googu nag mooy nekk suñ bopp darsu ëllëg, gannaaw bi nga xamee ne koor yi yëpp ma wax la leer na ci sa bopp yow mi may déglu. Kon nag yal na Yàlla yóbbu ñu ci juba. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
جماعة